Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalal fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ngi fii seet si kilifa borom xam-xam bu kenn dul naatable, Baye Aliou Mbodji. Sëriñ bi, nuyu nañ la.
Alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Dakar People, waa di leen di wax ne waa bismillah.
Bisimilah. Tey nag xam naa dañuy ñëw waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bëri ci wàllum xam-xam, parce que gis nañ ni macha Allah borom xam-xam bu kenn dul naatable nga ay si wàllu ñaan yu bëri suñ borom may na la si. Tey nag bëggoon nañu waxtaanee wàllum ñaanu kurus. Lan mooy ñaanu kurus?
Waaw, xam nga buñ ne ñaan, ñaan dëgg-dëgg mooy ñaan boo xamante ne dafay na aju na si kurus. Buñ ne ñaani no kurus, ñaan moom dafa bëri ay pàcc, dafa bëri ay waaw ay façon. No buñ ne saahibul asral, kii boroom mbóot yi la. Mbóot yi nag dafa am ja boo xamante ne moom mooy seen ndey, mooy këne no nga xam loo xamante ne moom mooy turi Yàlla. Boo xamee tur yow, tur yooyu noonu moom dafay tënku ak li nga xamante ne mooy lim. Ndaxte boo xoolee ne àddina lépp ret no Yàlla moo ngi ko tënk na si lim. Ñaani ja kurus nag moom doon na ja mbir bi nga ji xamante ne mooy fekk fu dara nekkut mu def fa dara. Ñaani kurus loolu noonu, bu ñaan boobu demee ba dugg ci jëmm doomi aadama bi, doomi aadama bi moom no daanaka lépp li nga xamante ne moom mooy na addinaam moom dafay na ubbeeku. Tey no boo gisee nit ñi no di tudd waaw no Sëriñ Saaliw ñaanaloon na ma, no Sëriñ Saaliw, man mii jëmm ji nii, man kii nii Sëriñ Saaliw raay na ci sama bopp ba tey, du benn du ñaar du ñett. Benn no doomi bàyyi laat no bu ñuy wax Sëriñ Munta la Mbàkke, na Sëriñ ja Muntala moo nga dëkk na sa kër bàyyi laat, moo ñu doon yóbbu na si Sëriñ Saaliw, ndaxte moom dafa na xamal ne na suñ maam, waaw suñ maam doon ñaankat Yàlla bu mag, réew mi yépp no xam ko, ñu jàppante. Si no problème yi na Sëriñ Saaliw ak waa na felenel fa daaram ja nekk, même sama maam moom def na si ñaan bu rëy. Dafa amoon ay mbir yi nga ji xamante ne ñaan la woon. Man mii nii ja bokkoon naa si ndaw ñi doon ñaanal na Sëriñ Saaliw si jamono jooju, wala boog ja mun naa la wax ne maa si gën a doon ndaw. Waaw, nu yóbbu nañ ma si Sëriñ Saaliw, du benn du ñaar du ñett, muy raay sama bopp bi di yëkkati na kii nii na alal di ma koy may. Ndaxte no kurus moom dafa doon ja mbir bi nga ja xamante ne doole fu mun a yóbbu nit ak li nga xamante ne moom lay gée yow si sa deret, kenn xamut nu mu toll. Ndaxte moom bu bënnee du yem si yow, mun na dem ba sa doom, ba sa na sët, waaw ba si sa sëtaati sët, ñépp noo si teraanga moom la ñuy nekk. Ay xaatim baax na loolu noonu, waa dafa doon ay jëmbir yi nga xamante ne en taslam la. No comme nga jël ay mbir boole ay rawxaan, boole ay rab, no boole ay no soxla, no nga dagg ko. Loolu boo ko daggee no nga def loolu noonu no xaatim no pour jëmbir mi gaaw. Loolu yépp ñaan la si xam-xam moom la baye ko. Waaw, ay sunguf baax na. Waaw, jàng ay Yaasin yépp yu baax la. Wante xaar ba suuf si sedd, ñaankat te sa kurus si soxlay nit, loolu dafa yemut ak lenn si kaw suuf.
Moo tax daal ñun képp ki nga xamante ne xam nañu rek, moom no xam nañ ne ñun suñ ñaan ji lu si gën a siiw wala ji li nga xamante ne moom lañ gën a tànn di ñaanal jaamu Yàlla yi si kurus. Loolu daal moom lenn la si waaw kurus na buñ ko toppee du jeex.
Macha Allah, tontu bi am na maanaa trop. Ñu bëggoon jàll ci question bu ci topp rek, mooy wàllum dugg xalwa. Ñu bëggoon xam lan mooy duggum xalwa.
Waaw.
Ak kan la ñuy dugal xalwa?
Xam nga tey nit, wax dëgg Yàlla, pour nga ñaanal ko yow sa jëmmu bopp, noo mun a yëgee ne diw mii ñaanal naa ko, foog nga wéetal ko. Boo déggee ji xalwa mooy kene nga wéet. Loolu la baat bi noo di firi. Wéetal boobu noonu nag moom nga koy wéetalee, moom mooy tànn. Mun nga ko wéetal si 3 fan, mun nga ko wéetal si 7 fan, mun nga ko wéetal si 14 fan. Ñun suñ xalwa lum gën a bëri bëri si 14 fan moom lañu tànn ja, wante dafa am ñoo xamante ne ñoom dañuy def 41 fan, wante ñun 14 fan moom lañu a tànn. Te gis nga na ba tey ñaanal nit si no xalwa, loolu dafay yëg ne man mii ñaan dafay mu ngi si man daal, ñaan mu ngi ànd ak man. Ndaxte ji wax dëgg Yàlla, ki nga ji xamante ne yëkkati na ab soxlam, yëkkati li nga xamante ne moom la ko Yàlla war sakalee, Yàlla si mbaaxam mu tànn la boole la ak moom, mu ne la: "Ah waaw, man de na damaa bëggoon nga tëjul ma ab xalwa." Kooku ji wax dëgg Yàlla, tëju bi nga xamante ne moom nga koy tëjul ak yéene boo xamante ne moom ngay duggee si ay na kiyam na soxlam, loolu ja mun na doon loo xamante ne ja mun na yëkkati lu bëree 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 bëri si ay mbiram. Moo tax na xam nga jël lan laa bëgg. Fu mu nekk nii jamono ji moom dafa yàqu. Yàqu bi nga xamante ne moom la yàqu, en duwul ne si côté na sëriñ yi la wala si côté ñaankat yi la, si côté yëpp la. Wante de ba tey mbaax fam nekkoon moom du fa jóge, ndaxte loolu yonent bi moo ko wax, moo ne na albirru laa yebla, wal zanbu laa yansa, wa dayaanu laa yamut, ihmal maata sa kamaatu diinu tadaanu. Li nga xamante ne moom mooy mbaax mu nekkoon si yonent yi ba tey jii, mbaax boobu noonu du ràpp mukk. Mbaax moomu noonu bu ràppee rek aalam bi dafay tas, na àddina bi dafay tas. Li nga xamante ne tamit moom mooy mbon, loolu du fi jóge mukk. Léegi nag yow mi nga xamante ne yow yaay jaam bi personnellement, no nga ne da ngaa gëm Yàlla, ñaari camp yooyu noonu yaa siy tànn benn. Imma na nga tànn mbaax, nekk si yoon bi, di jëflanteeg nit si xam-xam, di jëflanteeg nit ñi si mbaax, di jëflanteeg nit si kóllëre bi nga xamante ne Yàlla wekk na ko seeni diggante, dënkaane leen ko, te moom kóllëre no keroog yowmal qiyaama Yàlla moom dana leen ko laajaat. Mbon tamit du fi jóge mukk. Léegi nag moom yonent bi moom mu ne ñaar yaa si tànn benn. Nit ku nekk boo tànnee mbaax ji wala jën yow nga tànn li nga xamante ne moom mooy mbon. Waaw, mu ne Yàlla mi nga xamante ne mooy aji na fay bi, moom du dee mukk. Waaw, no Yàlla moom deewut mukk. Nit ku nekk loo leble rek loolu lañ lay fay. No kon man damay no faral di wax ne nit ki no bu demee bo ne moom lenn la, luy base ba na fexe loolu nekk si moom, mboolem no qualité yi, mooy njub bi ak dal bi ak maandu bi ak ragal Yàlla ak xool bët yi ne ñi ay jaamu Yàlla lañ. Ñooñu boo jëflanteeg ñoom rek, pour nga jëflanteeg ñoom si ragal Yàlla, pour nga jëflanteeg ñoom si maandu, pour nga jëflanteeg ñoom si yërmande, loolu dina doon loo xamante ne dina mun a nekk. Moo tax ñun daal, Yàlla moo ngi dogal képp ki nga xamante ne Yàlla boole na ñoo ñoom, Lépp li nga xamante ne war na si ñun, loolu dinañ ko def ba mot sëkk. Loolu dinañ ko def ba mot sëkk. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla nag, nit du ne no man lii laa ji, wante ñun sant nañ Yàlla ji bo mag yu mel nii ja Sëriñ Saaliw ñaanal ñu, du benn, du ñaar, du ñett. Kon loolu sant Yàlla la. Ñaan bu si gën mooy kurus. Lu gën tamit si ñaankat mooy muy dugg xalwa. Ñaar yooyu noonu daal lu am na solo la na pour na nga yëgee ko noonu.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Kon gis nañ ni wàllum ñaan loo xam ne dafa noonu lu am solo la. Lu ci mel ni tamit dugg xalwa, loo xam ne dina gën a may doole ñaan. Tamit ñu bëggoon tamit waxtaanee wàllum sarax. Loolu ñaanum kurus ak dugub xalwa, est-ce que am nañ rapport ak wàllum génne ay sarax?
Waaw, xam nga boo xoolee na àddina li nga xamante ne moom mooy no sarax, loolu dafa doon loo xamante ne no dina dimbale nit si mboolem lëf, si mboolem melo nit ki. Na xattaa sax lenn rek moo mun a tax mu munoon dee tey, ñu saraxal ko, Yàlla jaaree yokk ay fanam si boobu sarax. Te Yàlla moo ne dee moo ko dogal na balaay nit ki di juddu. Kon xam nga loolu lu jiitu la. Wante nag si moom yërmandeem na, comme moom mooy dogal, si yërmandeem ak si mbaaxam ak tamit si waa borom kii na xam-xam yi dayoo bu ñu xam li nga xamante ne moo nekk no si dayoo sarax. Loolu noonu mun naa yóbbu nit ki nu fu sori. Na comme lu ma koy waxee rek, boo xoolee ja àddina lépp tegtal la, lépp na secret la, lépp Yàlla da ko wàccee ngir nit ñi mun see jëriñoo. Na kii nag na sarax nag moom doon na jëmbir yi nga xamante ne moom mun naa yóbbu nit fu lu bëree bëri. Moom dafa bëri nag ay ja melo, dafa am ay ja sarax yoo xamante ne loolu dafay dox no si teen. Léeg-léeg ma dëgg nit ñi di wax no gas teen. Loolu kii la ja sarax la bu na boo xamante ne moom dafay ballal nit ki waa li nga xamante ne moom mooy wërsëgam, boo xamante ne moom lay yootu ne te mu tëg ko. Loolu duwul ne këpp moom lañ koy génneel. Teen boobu noonu na bu bënnee rek na nga xam ne kooku noonu na ay mbiram kenn munta ja fexe ja ba du saawaan baawaan. Loolu ay na secret la, ay tegtal la si wàll sarax nga xamante ne ja borom no xam-xam yi ñoo ngi koy laayee biir nit ñi nga ja xamante ne seen no projet ja rëy na pour ñu jot si du yomb. Loolu daal na benn la si. Waaw.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Tamit bëggoon nañ tam laajte ci benn instant yi, jamono juñ toll, gis nañ ni jamono ju doy waar la, jamono ju tëradi la, balaa yi bëri na, musiba bëri na. Kon ñu bëggoon tam waxtaanee ci wàllu kaaraange, parce que mun nañ ne loolu bokk na si li nga xam ne moo la war a mun a muccal si yu mel noonu, si ay tolof tolof wala ak i jàngoro.
Xam nga de man damay na faral di wax ne kaaraange, képp koo xamante ne yow doxoo si rek no da ngay xaru. Ndaxte boo xoolee nit ki ak jamono fu mu toll, nit ki ak noon yi ja fuñ toll, boo xoolee no àddina, waaw, ja lenn rek war naa tax yow nga jóg si sa bopp, nga tànnal ji sa bopp loo xamante ne mooy yooni mbuj. Léeg-léeg nit ki moom dafay toll ja foo xamante ne moom mooy responsable te boppam. Nu mu koy doonee nag, foog muy toog wéet ak boppam di waxtaan ak li nga xamante ne moom mooy boppam. No dañoo toll si réew mi nga ji xamante ne nit da nga bokk si askan, Yàlla jël la mu def la foofu noonu biddiw. Fekk loolu du am ñoo xamante ne loolu gënal nañ leen. Façon xeex bu nekk no danañ la ko def.
De façon de xërëm bu nekk noo danañ la ko def. Ñoom danañ def lépp xool bo mun laa damm. Loolu nag no jaam bi nag moom bu demee no ba xool ne man de wax dëgg Yàlla maa ngi si yoon bu baax. Yoon bu baax boobu noonu toogal ji sa bopp no nga dem ut li nga xamante ne moo lay sàmm, mooy sàmm sa njaboot na ba yéen lenn loo xamante ne jóge na si loxo noonu rek, loolu du mun a agsi si yéen. Ñaan man damay faral ji di wax ne jaam yi lu ñu war a gën a farlu no di koy ñaane mooy seen bopp, kaaraange seen bopp. Ndaxte fii nii nit ki boo amee kaaraange rek, yow pour nga dugg no si dara mu sotti dafay yomb. Ndaxte su boobaa doo ànd ak li nga xamante ne moom mooy gàllankoor, muy wàll rab wala cat wala yaakaar boo xamante ne du taxaw, day tas rek. Loolu boo amee na kaaraange no nga protéger ji sa bopp, yooyu yëpp ay dëgg lay doon yoo xamante ne ji lu la laal rek no dafay dellu. Foo dugg day nooy. No kon daal kaaraange maa ngi koy dënk sama bopp no di koy dënkaat jaamu Yàlla yi.
Macha Allah, kon kaaraange mun nañ ne lu am solo la.
Waaw.
Yan maanaa nga am ci wàllum kaaraange?
Waaw, na kaaraange afa bëri. Waaw, ay ja façon. Wante si benn tegtal boo xamante ne na bu gaaw la te ñu koy gën na jëflanteeg nit ñi. Dafa am benn secret boo xamante ne ñoo ngi koy liggéeyee si deri gaynde. Xam nga nag gaynde mooy buuri àll. Si dera moom lañ koy liggéeyee. Loolu noonu de buñ ko si liggéeyee, yow de moom say ñoñ yaay doon ci seen buur. Kaaraange moom dafay nekk si yow carrément. Mooy kene jo ku la sopp ak na ku la bañ moo si yem. Lu jógewut si Yàlla muy ndogal boo xamante ne buy wàcc la si yow, luy jóge si doomi aadama danga siy mucc, luy jóge si rab danga siy mucc. Loolu noonu daal doon na ja mbir bi nga ji xamante ne Yàlla dënk nañ ñu ko, ñu koy partager jaamu Yàlla yu ko yittewoo. Waaw.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop, waxtaan bi am na solo. Xam naa dañuy ñëw rek bàyyi la nga tàggoo mbokk internet yi.
Waaw, ñoo ngi santaat suñ borom bu baax, di julli si sang-sang yi, di nuyu na kilifa diine yeeg na kilifa aada yi, di nuyu waa Casamance, waa di nuyu waa Saalum, di sant Yàlla bu baax a baax, même yéen tamit no di leen di ñaanal si sirru bi nga xamante ne mooy sirru kun fayakun. Yàlla aar leen te sàmm leen, dimbale leen, dooleel leen. Seen site bi Yàlla na bés ñëw mu doon site bu gën a ràññeeku na si Sénégal. Yàlla mun na ko, Yàlla na ànd ak waawi Yàlla, ngeen dox ak moom, ngeen dem ak moom. Ñoo ngi wax wa axiru daxwaana anil hamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.